Salaamaaleykum internet inforewmi.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay comme ni ñu koy defee génn saa su nekk. Tey nag ma génnaat ak yéen ci yeneen bagage, ci yeneen i mbir. Ah, nee naa leen sama mbokku jigéen, yéen laa fi nekkal. Ah, toog leen rek jàkkaarloog man saa su ne, di ma kar, di ma seetaan. Su ngeen ko defee rek, njëriñ kese ngeen siy jëlee. Ba tax na tey nag damaa dugg kër Mbaye Fall, daal di seet si sama maman, sama xarit, ñu koy wax mère Mbaye, gën koo xam nag ci mère Nandité. Ah, doon nekk mère bu bëri bagage, mère boo xam ne xale bu ko ci déglu di nga sëy normal te di nga téye sa borom kër te di nga xam nag nan nga ko war a téyee. Mère Mbaye, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal ci Infos Rewmi.
Maa ngi lay fay, di la dalal, di la wax sa wàccuwaay. Sama doom nga, yàgg nañu. Waaw, daanaa ñëw sa kër di la jaay si cuuraay, nga di ma recevoir bu baax, di ma dalal. Waaw, kontaan ci yow lool, wax dëgg Yàlla. Suñu émission bi, Yàlla nañ ko commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabil alamin.
Mère Mbaye, tey nag ma bëggoon ñu waxtaan ak suñu mbokku jigéen ñi rek, lépp suñu biir la rek. Ba tax na ma bëggoon laa laaj, nan nga gisee sëyu démb ak sëyu tey?
Non, sëyu démb ak sëyu tey, démb li tax mettiwul woon, démb xam nga jamono neexoon na, yaa problème amul woon. Bu jëkkoon da ngay ñëw ñu maye la borom kër, doo yëg sax, dem jàkk ja maye la. Buñ la mayee doo bañ, da ngay nangu ñu maye la sans problème, taxañ la yóbbu la, amul benn problème, amul benn financement de. Dañ lay maye te doo bañ, te da ngay nangu ñu maye la borom kër, nga dem sëy ko sëy bu rafet, kenn du la topp de, yow rek yaay dem. Am na ci ñoo xamante ne dañuy jël seeni bébé boot leen. Boo amee kilifa, sa kilifa ñaanal la, nga dem boot sa doom dem sëy ji, kenn du la topp, nga sëy. Fuñ la teg, néeg buñ la dugal, doo xool luñ lay lu fa nekk ak lu fa nekkul, da ngay sëy rek te Yàlla tax. Léegi nag xale yi moom mooy loolu rek, xale yi ñoom seen sëy daal dañ ko def comme bëñ buy metti rek, fekkee ñu teg fee, amul leen benn problème. Looloo taxoon bu sëy bu njëkk ba nag am barke, bokkul ak léegi, Yàlla barkeel ko. Xale yi nag léegi ni ñuy sëyee moom yaa ma gën a xam, kenn mënu ci dara, bañ buy metti rek lañ ko def.
Doy na waar daal. Mère Mbaye, ñu gis ne léegi jigéen ñi dañuy xaw a di sàggan tuuti ci seen sëy. Sàggan, du ma ne tuuti sax lool. Sama classe gi rek dañuy xaw a sàggan. Lan ngay wax yooyu jigéen?
Non, sëy moom kenn du ko sàggane, parce que sëy c'est sacré, dafa nekk loo xamante ni Yàlla moo ko daganal daal. Sëy kenn du ko caaxaane. Sa borom kër da nga koy teg place, bala muy soxla dara, wala mu naan xiif naa, bala mu naan xiif naa lekk gi tege, bala mu naan mar naa jox ko mu naan. Bu la xoolee sax nga xam lu mu la xoole. Ay complice ngeen war a doon, doon ay xarit. Yaakaar naa ne boo leen ko defee kenn du mën a dox seen diggante, te sëy bi dina war a mën a jaar yoon daal, waaw.
Lan moo waral jigéen di gaaw a bàyyeeku, mère Mbaye?
Ndokk sëy naa yooyu, bon, dafa xew yi, parce que tamit ñun suñ génération bii ñu nekk nii dafa xaw a jafe daal. Boo sëyee da ngay yow sa jëmmi bopp da nga naan man maay kan, je suis mariée, war naa toppatoo sama bopp, toppatoo sama kër, toppatoo sama jëkkër, toppatoo li muy lekk ak li muy naan, toppatoo sama bopp daal, bañ a sàggan. Mais bu fekkee ne da nga ne ndokk sëy naa tamit, góor gi bu génnee day xooli leneen, yow tamit nga topp ci di daw, wala toppatoowu ma, wala lii la ma def, wala laa la ma def. Question bi mooy loolu. Ndokk sëy naa moom dafa xew yi, parce que bon, jamono ji ñu toll, il faut nga toppatoo sa bopp daal. Man a kan, boo xoolee sa bopp, xool fa nga jógee woon, mais bul dellu ginnaaw, na nga toppatoo sa bopp. Boo xëyee yeewal sa kanam, sa kanam dañ koy yee. Jigéen da ngay yee sa kanam mu yeewu, nga toppatoo sa bopp, sol sa lu baax, lu correct, lu correct, di defut ba mu baax. Waaw, toppatoo sa borom kër, toppatoo sa njaboot. Loolu boo ko defee, defe naa ni sëy bi dina jaar yoon daal, te problème yaa moins de problème, problème du bari daal, waaw.
Ñu gis ne nag jamono ji jigéen ñi, ñoom jigéen ñi laay waxal. Naam, góor ñi am nañ ci wàll, mais jigéen ñi laay gën a waxal, ndax yaakaar naa ne bu ñu nee sëy, majeure partie bi jigéen moo ko yor. Tey jigéen ñi dañuy faral, comme ni ma la ko waxee sànq, sàgganee seen sëy, sàgganee seen borom kër. Ba mu waral tey da ngay gis góor goo xam ne tey day yor jabar, day takk jabar, même pas un an du ko mat, mu génne dem takkaat beneen soxna. Tey jigéen, damaa bëgg nga duggal ma ci wenn mbaay, jigéen nan la war a téyee jëkkëram, téye ko ba nga xam ne du bu génnee dara fëq du ko yomba yóbbu.
Ah, mais defar ba mu baax, ah, sa monsieur bu wàccee, ah, nga dogaale ko ci buntu kër gi, akolaat ko: "Nijaay, na nga def?
Ça va, naka liggéeyukaay bi? Yëkkati ndox may ko mu naan, sukk jox ko mu naan, dugg nga jox ko mu lekk ba suur, naan ba maan, di toog ak ci wetam, dina ko laaj liggéeyukaay ba la mu fay daj. Soo ko laajee ak coono ba muy daj, ah, defe naa ni jàmm dina am. Su naka sa liggéeyukaay, tonton, na nga def, naka nga def, naka la coono bi ngay, bon, manque de communication mooy waral problème. Ah waaw, ndax jëkkër da nga ko war a jege, ngeen di communiquer. Bon, seen dara warul leen umpante, y a pas complexe warul am. Nga sëy bi jaar yoon, akolaat ko fii, jàppale ko bagage yi, dugal ko, massa coono bi, yëkkati ndox may ko mu naan la loolu dina ko soulager daal. Mais boo toogee ba ñu jël place boobu nag, ah, y a problème, y a problème. Boo xulee ba sa morom yi ci mbedd mi fëkk sa jëkkër yóbbu, ah, doo daw di ci topp, y a problème. Parce que am na yoo xamante ni boo ko manqué day dem mottali ji ko ci biti, te bu ëllëgee doon yaay wala papa. Bon, parce que ñoom seen wàllu wéy na, yow yaa war a sëy sa sëy, sëy sëy bu rafet, sëy ko sëy bu rafet, correct, normal. Bon, sa borom kër bu demee xelam dina nekk ci yow, mais bu demee danaan ndokk ko ma fa bàyyi moom amul benn kooku amul njëriñ. Waaw, amul njëriñ ci néeg bi, amul njëriñ fenn. Togg ak yàq du sëy de. Donc togg ak yàq ak liggéey du sëy. Sëy ma nga ca lal ba. Waaw, boo bëggee doom bu barkeel wala doom bu ñuy dégg ëllëg, xaar leen ko, moom la ñuy xaar bala moo ñëw, bala moom la ñuy xaar mu ñëw ñu door a wax. Ah, doom boobu, ah, dañ koy liggéey, doomu diggu lal lay doon, waaye du doomu booru lal.
Mère Mbaye, dama bëgg nga taxaw foofu tuuti. Damaa bëgg nga taxaw foofu. Loolu nag nan nuñ koy liggéeyee, Mère Mbaye?
Ah, doomu diggu lal nuñ koy liggéeyee, xaar ba xaaj guddi rek, doo xaar nag ba ñu wokk la de. Jëkkër da nga koy jege, ñuuxu ko, ñeme ko, di ko wax lu neex, lu sedd sa xol. Laa moom boo leen ci amee doom, doom ji dina tekki, dina barkeel te kenn du ci mën dara. Waaw.
Waa Cheikh Diop, xanaa jommi nga tey. Mère Mbaye yaa ngi nii ñu jàkkaar lool nag, nii moom ngay am nii en direct. Waa Mère Mbaye, Mère Mbaye, sëy bi tey boo waree joteeg sa borom kër.
Waaw.
Nan nga koy waajee, Mère Mbaye?
Ah, noo koy waajee? Sol sa lu baax rek, jënd sa robe de say robe de chambre rek, say fer yu baax, mu xam ne tey jii guddi gi dina neex. Nga teel a lal, teel a jox mu lekk ba suur, jox ko mu reer, reeraat, reer reeraat bi nag mooy, ah, xanaa nga ràccal ko rek ba mu neex, bañ a def nag, bañ koo rus nag. Waaw, jàkkaarloo ak moom ngeen defante seen yu baax, kontaan ba dee. Waaw, laa moom kontaan naa ci. Yooyu laa bëgg xale yi di ko def nag. Set nag, dugg ci duus bi, yéen ñaar ngeen sangu ba set, bu leen rusante, sangante leen, dugg ci duus bi sangu ba set, ngeen lal seen darab yu baax, waaw, taal seen cuuraay yu neex yu gilli, di ko wax lu neex, mu di la wax lu neex. Bu ko defee nag Sénégal jëm kanam rek, sëy bi daal di neex.
Mère Mbaye, Mère Mbaye, man balaa ma fi jóge tey dinaa am problème. Mère Mbaye, fer lan lay yee si góor? Fer, kàcc kàcc fer rek lan lay def si góor?
Waaw, fer moom dafa nekk loo xamante ni dafa baax, parce que per, mag ñu jëkk ñi dañ doon boote fer, fer bu weex ak bu xonq. Lool da daan sàmm sa doom. Boo daan boot doom dañ naan da ngay takk benn fer. Waaye léegi nag sa borom kër bu bëggee fer nga takkal ko ko rek. Waaw, sama problème mooy takk fer bi muy ràcc ràcc ci biti du ma neex. Li ma gën a bëgg mooy ci biir néeg bi, looy def rek def ko ci biir néeg bi mu ànd ak sutura, kenn bañ laa xamal dara. Mais mokkal ci biir néeg bi, mokkal ba mu neex, sa borom kër la, amul complexe. Sëy leen sëy bu jaar yoon, moo la moom, dagan na, Yàlla naa ko wàcc. Kon nag danga koy takkal fer ci biir néeg bi, sol sa robe bu baax, di jaagar jaagari, toppatool ko yaramam ba mu baax, frotté ko, toppatool ko yaramam. Karité moom dafa nekk loo xamante ni nii nag, bon, mag ñu jëkk ña moom lañ daan fajoo te ñun xamuñu valeur am. Donc karité bi boo ko jëndee da nga koy dugal ci frigo ba mu congelé ba sedd, nga dàmpal ko yaramam ba mu baax, mu firi féex. Yooyu tam nga defar ci sa yaram ba mu baax, ngeen firi féex. Parce que boo ko congelé def ko ay boule di ko placer sa sexe, dina raxas sa kanam te dina la delloo, day defar sa kanamu jigéen. Karité dafay defar kanamu jigéen, dalay toppatoo ba mu baax, defar sa kanam, toppatoo sa sexe, te et puis dina attirer góor gi pour muy toog daal. Waaw, pour muy toog, dina ko téye ci kër gi, muy toog, xelam di nekk ci yow.
Góor daal toppatoo la la.
Foofu laa bëggoon ñëw. Jigéen nan la war a def ba borom këram bu ko rombee rek, bu rombee jëkkëram rek mu tàggali kook sagoom?
Waaw, mais quand même day am ay salañ salañam, am jaagar jaagaram, am dégagement am rek, xool ni muy doxee ak xam nu point faible am nag. Bu ko xamee day gën a neex, parce que ki ngay seel boo xamul point faible am doo ko mën a téye ci kër gi. Bu ko keneen retiré da ngay ñàkk. Waaw, mais il faut nga xam sa jëkkër li mu bëgg, mu nekk sa xarit. Sa jëkkër soo ko bëggee téye day nekk sa xarit, maanaam danga ko naan: "Yaay tonton, yaay sama xarit, yow laa am." Nga ngegenoo saa yoo ngegenoo ci wetam di nga xam point faible am. Mais boo xamul point faible am, buñ ko retiré yow yaay ñàkk. Il faut nga xam li mu bëgg ak li mu bañ.
Tey am na jigéen ñoo xam ne, mère Mbaye, xamuñu sax seen jëkkër bu sonnee lan lañ ko war a def. Tey par exemple sa jëkkër mën na ñëw ne la: "Tey dama tooy, dama sonn, dama yore coono." Du man gaw ma ni garabu pharmacie rek moo ko war a mën a faj. Tey jigéen nan la mën a toppatoowee jëkkëram ci moment yooyu?
Bu tooyee, ah xanaa nga jënd doomi wëtteen yi, nu mu tuddati sax, doomu wëtteen bi, koraay, dëbb ko ba mu mokk, lay ko, ñulugee ko say yeel bii, sa yeel bii nga koy ñulugee, togg ko ba mu ñor xom, jarul sax def garni, togg ko ba mu ñor, ñulugee ko say yeel kii koraay bii ngay dëbb, lay ko, ñulugee ko say yeel. Soo ko ñulugee say yeel ba mu ñor ci ba mu ñor ba ñor ba ñor, bu ci lekkee ñaari yoon ci semaine bi rek dina ko yëg ci yaramam, dina faj tooyam. Waaye ah boo tayelee nag, doo togg, doo yàq, doo fóot, doo sangu, ah kooku nag boo gisul jëkkër yaa tooñ sa bopp, kenn tooñu la, waaw.
Doy na waar, mère Mbaye. Tey jigéen ñi, yaakaar nañ ne jigéen ñi ñuy seetaan tey jii kontaan nañu, bëgg nañu, ndax yaa ngi leen di jox conseil yoo xamante ne conseil yu baax la si jigéen. Tey yan conseil nga mën a jox jigéen ñi tey ñu tëjee ko? Yan conseil yoo xamante ne tey jigéen bu ko def rek dina mën a téye borom këram ba du xalaat leneen te du xool leneen?
Xanaa sangu ba set rek, sol sa yu baax, teel a yàq reer bi, teel a tëdd tanangu nag. Waxuñu la nga xaar ba sa jëkkër di la wokk de. Loolu nag moom mooy doomu booru lal. Soo bëggee téye sa jëkkër danga koy ñooxu, mu nekk sa xarit. Boo leen àndee day neex, ngeen di xëccoonte ci digg lal ba, moo ma gën a neex, looloo ma gën a neex di nga xaar ba mu ñëw di la wokk. Loolu sa doom da ngay sonal rek, sa doom ngay sonal rek. Boo ci amee doom, doom ji day sonn bala moo am. Boo bëggee doom ju baax joo xamante ne nii bu lu mu yóotu ànd ak moroomam da koy am, da ngay nangu lu ci bari, nangu. Ndey ju déggoo ñu naan ndey ju nangu moo gën ndey ju liggéey. Liggéeyi kër yi waxuñu ko de. Sa jëkkër lu mu bëgg suba ba ngoon jot rek war nga caane boobu boo ko bëggee téye. Waaw, loolu mooy problème bi, c'est ça le problème.
Waa kay, jërëjëf mère Mbaye, ñu lay wax na nga daal di tàggoo rek.
Waaw, maa ngi tàggoo di la nuyu yow d'abord, di nuyu waa télé bi, di nuyu sa caméraman bi bu baax, di ko nuyu, di ko laaj wàcc waayam, di ko nuyu, di ko ziar bu baax, di nuyu waa kër Mbay Fall yëpp yëpp yëpp, fàttewuma kenn parce que bu ma limee dama bari ay doom yu bari, ay doom yu jigéen. Di nuyu ñoom Mama Thiaw, ñoom Ndey Tuuti, ñooñ samay doomu ndey lañu. Di nuyu ñëpp nag, fàttewuma kenn, ku ma limul rek bu mu mer, ndax man dama populaire, ñëpp ma xam, nitu ñëpp laa. Waaw, di nuyu sama njaboot gi nag, sama ñaar doom yu jigéen, sama benn doom bu jigéen bi, sama benn bi Fatou Bintou Fall, Piero Fall, di nuyu Youssou ak Babacar, di nuyu ñëpp nag, di leen ñaanal yàlla na télé bi barkeel, yàlla nañu Yàlla taxaw ba liggéey bi barkeel. Wasalaam.
Merci mère Mbaye. Cheikh Diop, ñoo ko gisandoo, gis nga mère Mbaye conseil yu baax yi nga xamante ne moom la jox sama mbokku jigéen ñi. Ah, ma lay jaajëfal yow sama caméraman bu hors pair bi, ah di gërëm équipe bu Infos Rewmi yëpp, di leen wax rek ba beneen yoon ci yeneen i fem.